Ci toolu maam bu tedd ji, mu àggale ko jàmm, àggale ko sagoo te nu ànd ko moom. Di ko ñaanal daara ju mag yi nga xam ne sémbu na ko te sémbal ko lislaam, mu doon sababu murit yépp, Yàlla na ko ubbi balaa yàgg ba naal yeneen i naal. Di toxal ci nuyoo yi ak ziyaar yooyu Sëriñ Mamor Mbakke Murtada, moom mi nga xam ne mooy président directeur général bu institut Al Azhar. Moom itam ñoo ngi koy ñaanal wér ak gudd fan ak kàttan. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jottali ñu ko mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yi fi teew, mboolem kilifa diine yi, mboolem kilifa aada yi, représentant maire wala maire, préfet, sous-préfet wala ñi leen fi teewal. Ñoo ngi jël nuyoo yooyu yëpp di ko jébbal mu yaatalal ñu ko. Waaye di ci teg al idaara am ci kilifteefu Sëriñ Saalix Mbàkke Murtada, moom itam ñu ngi koy ñaanal wér ak kàttan ba liggéey bi nga xam ne nii mooy liggéeyu maam ju tedd ji mu daje ci tawfeex ak ngërëm. Di jël nuyoo boobu itam di ko teg ci loxo mu yaatal ñu ko mboolem idaara am, yaatal ñu ko ci képp koo xam ne nii yaa ngi jàpp ci liggéey Cheikh Mourtada, ci liggéeyu Azhar, ak noo ci mën a jàppe ak foo ci mën a jàppe. Di nuyu tamit képp koo xam ne nii yaa ngi jàngale ci Azhar, foo ci mën a jàngale ak foo mën a ne, noo ngi lay nuyu di la ziyaar. Waaye di nuyu mboolem waajur dongi Azhar yi, waaye mboolem dongi Azhar yi, moo xam ñoo ngi fi, moo xam nekkuñu fi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di leen dalal ci barab bu tedd bi di Daarul Alimul Xabir, ñu gën koo xamee ci Ndaam, ci kulliyatu bi di kulliya ulum diiniya wal insaniya wal xadarat, muy faculté des sciences religieuses, des civilisations, des humanités et civilisations. Di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Di leen wax ne leen lii solo si bis bi nag, ni ngeen ko xamee rek, mooy sargal gone yi Azhar yi nga xam ne ñoo gën a ràññiku ci wàllu njàng mi, moo xam ci wàllu CFEE Al Azhar, moo xam ci wàllu BFEM, moo xam ci bacu Al Azhar, moo xam ci bac bi ñu gën a xam ci bacu général, baccalauréat général, ñu gën koo xam ci bacu état, wala sax ci concours nationaux yi nga xam ne am nañ benn benn ci ay dongo yoo xam ne réussir nañ ci, muy loo xam ne ni lu kéemaane la ci Azhar. Incha Allah ñu war leen a sargal, war leen a jox comme exemple ci seeni rak ñu topp seen ginnaaw. Su ko defee ñu xam ne daal yoon bi daal mooy yoon yi nga xam ne moom mooy yoon wóor, mooy yoonu jàng, yoonu góorgóorlu ba nga xam ne Al Azhar du mos a des gannaaw ci lépp loo xam ne dañ koy jongante fii ci réew mi. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bi, di leen ndokkeel itam ci weeru mag bu tedd bi, di weeru safar, nga xam ne ëmb na bis bu am njariñ, bis boo xam ne bisu ngëneel la, mooy bisu màggalu Tuuba. Di ñaan sunu borom ñu fekk ko jàmm te tal ko, te lépp loo xam ne ni borom digle na ko ci bis bi, ñu joxe ko jàmm, insha Allahu rabbi. Kon noo ngi beral ab nuyoo tamit waajuru dong yi nga xam ne war nañoo jot seeni lijaasa, ba ci ñi nga xam ne bokk nañ de manière directe wala indirecte ci formation xale yi nga xam ne war nañ leen a sargal tey, muy jàngalekat yi nga xam ne dañoo sacrifier seen bopp ngir Al Azhar bi bokk ci ñi jiitu ci réew mi ci wàllu jàng ak jàngale. Di beral tamit ay ab nuyoo xale yi nga xam ne war nañ leen a sargal tey, ñu toll ci 30 xale. Incha Allah rabbi, bu ñu demee ci biir programme bi dinañ leen lim, kenn ku ci ne ñu wax la jaloore ji nga defal sa bopp ba noppi defal ko say waajur, waaye defal ko waa Al Azhar yëpp ak àdduna sépp. Kon ñu fas yéene tàmbali Ci dëkkal leen programme bi incha allah, di ñaan Yàlla ñu daje ceeg tawfeexu taysiir ak najaaxu suñu borom. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Kon ñu dégtal leen programme bi comme niñ koy baaxoo defee ci jataay bi, ñu ubbee ko ci alquran al karim. Ki ñu koy defal mooy Sëriñ Ousmane Mbacke moom Sëriñ Mahmoudan Mbacke Mourtada, moom moo ñuy ubbil ci alquran. Bu loolu jàllee, dina am kàddu boo xam ne waa lajnatu tanzim, muy comité d'organisation boo xam ne war nañ ko dégtal mbooloo bi ci njiital Cheikh Makhtar Lo, moo war a jël kàddu incha allah. Moom itam dina leen dalal dalalu waa lajnatu tanzim yëpp. Su jàllee, dina am benn waxtaan boo xam ne sunu mbokk te ñëpp xam ko ci dëkk bi ci wàllu taxawaayam ci wàllu jàng jàngale, di bindkat bu mag, di borom xam-xam bu mag, di Serigne Thierno Bousso, Serigne Fallou Bousso Thierno, ak jégalu, mu war fee waxtaan ci wàllu thème bi mooy Al Azhar tey, démb, tey ak ëllëg. Loolu mooy thème bi. Serigne Bassirou Diop ak al-Mufattish Serigne Sam Bousso, ñoom ñoo ko war a commandé. Ci ko war a modéré nag sëñ Yankooba Badiane la, xam naa dafa ne ci yoon bi, waaye Oustaz Jibi Sène incha allah dina ko remplacer diggante bi muy agsi. Bu loolu jàllee, dinañ dugal sunu lauréat yooyu, sunu xale yooyu nga xam ne dañ leen war a sargal, dinañ leen dugal place leen ñu toog, ñëpp seen leen, gis leen. Bu loolu jàllee, incha allah rabbi, fekk sunu gan gu tedd gi, ki nga xam ne moom la ñu dara jaale bis bi, muy Serigne Cheikh Mbacke Seye. Bu agsee incha allah, moom itam dinañ ko jébbal benn kaala boo xam ne moom mooy wane de manière officielle ubbi teg liggéey bi, te kooku sëñ Mamour mu sëñ Mourtala moo ko war a jébbal. Bu loolu jàllee, dinañ jox kàddu idaara am ci jiital Sëriñ Saalihu Mbacke, moom itam dina ci sànni ay kàddu. Bu loolu jàllee, ñu dem nag ci neexal yi nga xam ne war nañ koo neexal xale yi, te ñu tàmbale ko ci certificat. Bu jàllee BFEM, te fenn ku ci nekk incha allah sëñ Maxtaar xëy na dina ci ñëw ci kanam, mu wax leen ni ñu tànni xale yi nga xam ne teg nañ ko ci ay critères yu objectif. Tànn ñu leen nii rek ci ngelaw bi, waaye kenn ku ci ne da nga def jaloore fa nga nekk ba ñu tànn la. Critères yooyu incha allah sëñ Maxtaar dina ci ñëw. Kon dinañ jox première partie bi mooy ñi am CFEE ak BFEM. Bu loolu jàllee, autorité locale dinañ ko jox kàddu, muy maire wala préfet, xam naa ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci deuxième lot de distinction, maanaam ñaareelu sargal yi ñu war a sargal xale yi mooy, waaw, fii de dama fay xaw a juum tuuti, ngeen jéggal ma. Kon bala ñuy jox waa CFEE, dinañ jox ñi nga xam ne ñoo fi teewal waajur ndongo yi, dañu ràññee ko, ràññee leen bu baax a baax ci liggéey ci Mourtala bi. Waaw, tànn nañ ci ñett ñoo xam ne dañoo ràññee lool ci wàllu ndongo yi, ñu war leen a sargal ci bis bii. War nañoo sargal tamit professeur ak personnel pédagogique ak encadrement bu lycée scientifique bi ngeen di dégg, annexe Sëñ Mbacke Bousso, ñu tuddee ko sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou Mbacke ca Xayra. Ñooñu tam def nañ jaloore ci bis bi, buñ ci accès incha allah dinañ leen ko leeral. Gannaaw loolu, autorité yi dinañ jël. Bu loolu jàllee nag, ñu door a ñëw ci ñi ñu war a jox, ñi nga xam ne ñooy meilleurs résultats yi ci wàllu CFEE ak ci wàllu BFEM. Bu loolu jàllee, ñu jox IA, mooy autorité académique, wala IEF, mooy ñi fi teewal nguur gi ci wàllu njàng ak jàngale, ñoom itam dinañ ci jël ay kàddu. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci wàllu bac, meilleurs élèves yi nga xam ne ñoom la ñu tànn wala ñoo ci gën a ràññeeku ci wàllu njàng mi ci bacu Al Azhar. Bu ñu jàllee ci bacu Al Azhar, ñu daal di ñëw nag ci bac général, baccalauréat général, moom ñu gën koo xamee ci bacu état. Ñooñu tam incha allah dinañ leen sargal. Bu loolu jàllee, ñu jox nag ki nga xam ne moom la ñu dara jàll bis bi, mu sànni ci ay kàddu, muy Cheikh Mbacke Seye, te ñëpp xam ko ci taxawaay bi muy taxaw ci Azhar. War nañ ko jox itam benn neexal incha allah. Bu loolu jàllee, ñu jox autorité administrative, moom itam mu daal di jox préfet wala ku ko fi nekkal. Su loolu jàllee, ñi nga xam ne dañoo ràññeeku ci concours nationaux yi, ndax am nañ ci ay élèves Azhar yoo xam ne Dañoo admis ci ay concours yu sélectif, concours yoo xam ne ay benn benn lañ ci daan tànn ci Sénégal. Yàlla dogal suñuy dong yi bokk ca, mooy concours bu mag boobu ñuy wax examen militaire de santé, am nañ ci ñu ci jàll, ak école bu mag boobu nekk Dakar ñu naan ko école supérieure polytechnique, ñooñu itam am nañ ci jàll, ñoom dañ leen jox seeni raaya. Bu loolu jàllee dina am benn way boo xam ne suñu mbokk mudir Ahma Faye bëgg na ko jàllale, benn xasida boo xam ne da ci kañ liggéey sëñ Mourtada, waaye da ci kañ sëñ Mamoor bi nga xam ne mooy kilifa. Bu loolu jàllee ñu jox kàddu gi sëriñ Mamoor moom sëñ Mourtada, mu sant mbooloo bi, daal di tëj jotaay bi, daal di ñaan. Kon ñu woo sunu mbokk mi sëñ Ousmane Mbacké mu ñëw tàmbali bi ci ay kàddu alquran, di kàddu yu téere suñu borom. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sëñ Ousmane mën naa gis. Bu ko defee ñu njëkkante waxtu bi rek, ndax waxtu bi ñu waroon a tàmbale weesu nañ ko lu bare bare, waaye incha allah ñu fexe tënk kàddu yi rek bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. فإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم.
Macha Allah, alhamdulillah. Alquran mooy loo xam ne kenn du ci doyal. Kon sëñ Ousmane, jërëjëf, tooyal nga xol yépp, yàlla na la Yàlla sàmm te barkeel. Kon ñu jox kàddu gi Cheikh Makhtar Lo, muy wax ci turu lajnatul tanzim, muy comité d'organisation bi, mu dalal leen, wax leen wàccuwaayu bis bi, leeral leen tamit critères yi nga xam ne moom la ñu def ba sélectionné xale yi, fi ñu leen jaarale yépp ba tànn leen ba ñu war leen a sargal tey. Kon Cheikh Makhtar, faddal mashkura, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, maa ngi yëkkati samay kàddu ci turu al lajna al munazima li hada al xafl, Muy mbooloo mi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénkoon liggéey bi, te sunu jëwriñ nekk ca bopp ba di al ustaaz wal imaam sëñ Mbàkke Abdourahman. Mbooloo mi santoon ma nag su gan ñi ñëwee ma yëkkati ay kàddu ci seen tur, tatagal leen, dalal leen. Kàddu yi nag dañ koy tàmbalee rek ci cant googu ñu sant suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ziyaar al cheikh al xalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi xalif général des mourides, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mu àggale naal yi mu naal ngir lislaam te ñu ànd koog moom. Nuyu nag ziyaar kilifa jataay bii di Cheikh Mamor Mbacke Murtada, nga xam ne moo jël initiative bu am solo bi te jël liggéey bi dénkuñu ko ngir ñu saytul ko ko. Kàddu gi nag foog naa layal ko dana yomb, ndax ku woo aw nit ba ñu ñëw war nga leen a dalal, tatagal leen. Suñu yéene moo doonoon kenn ku ne ñu fekk la sa fa nga toog, jox la loxo, wàcce la sa wàccuwaay, sargal la, sant la ci li nga def. Ginnaaw xat-xat yi du ko maye nag, moo tax ñu ne nañ ko def genn kàddu rek boole ko ñëpp, waaye kenn ku ne xam na ne seeni wàccuwaay féete na kaw fuuf anam gi ñu koy defe. Kon ñi ngi sant mbokk yi teew yépp ci jataay bi, ci coono yi ñu toggoo ngir teew, ndax ku ne xam na contexte bi ñu toll, nawet neexut a dox, contexte bi aju ci wàllu wér-gu-yaram bi ñëpp xam nañ ko, waaye jege gi nga xam ne jege nañ ko màggalu Touba ci dëkk bi di Touba, ku ne xam na ne ay xat-xat ci la nit ñi nekk. Kon su ngeen defee yittey teewaay bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Di xam le ne nag jataay bii ñu woote, li tax ñu woote ko, foog naa ku jot carte invitation bi danga ko xam. Ku xool affiche bi ñu def suñ gannaaw it, foog naa du jar ñu lay wax lan mooy objectifu jataay bi. Jataay la ngir teral, ngir sargal donga yi nga xam ne dañoo raw ci wàllu examen yi ak concours yi ñu doon organiser au niveau local waaye au niveau national. Loolu nag foog naa dana neex a layal ba tey, neex naa justifier wala neex naa contextualiser, ndax institut Al Azhar wala établissement islamique Al Azhar lu jege genn wàllu xarnu mi ngi nii bi ko sëriñ bi sosee ba léegi, muy def ay ndam ak i résultats yu ama am solo, di génne ay produits de qualité ci wàllu jàngale ak yar, di def ay ndam yoo xam ne ñépp a koy seere di ko sargal. Kon foog naa loolee waa kër gi ñoo ko gën a yeyoo. Buñ leen di sargal ci yeneeni barab, foog naa nag sargale leen ci seen biir kër fa la gën a yey. Moo tax sëriñ bi gis ne liggéey bu rëy bi mu assasa bi di def, résultat yu am solo yi ñu am, rawatina ñu am ko ren ci wàllu examen baccalauréat bi, ci wàllu concours yi nga xam ne dafa am ci biir réew mi, moo xam muy concours général, concours bu aju ci wàllu santé militaire, ba ci école supérieure polytechnique, fépp gone yi dañ fee wane ay ndam yu ama ama am solo. Sëriñ bi ne lii nag mat naa sargale gone yi, soññu leen, waaye jéebaane ko ba ñu ko war a yëg ñëpp yëpp. Loolu moo waral jotaay bii tey. Ngeen xam ne gone yi ren def nañ ay résultats yu am solo. Bëgguma dugg ci détails yi ndax day gudd, damaa bëgg rek wane li tax ñu woote waa ñu woote jotaay bi. Buñ xoolee résultats yi gone yi ci examen yi amoon, mention yi da cee bari lool. Dama ciy joxe ay misaal yu gàtt rek. Bu dee examen L1 bi, 30 mentions très bien moo am au niveau national, mais 13 yëpp waa institut Al Azhar. Loolu nag foog naa lu ama am solo. Am nañ 60 mentions jayyid, muy bien, Assez bien am nañ ci 149. Kon loolu di ay résultats yoo xam ne ni soo ko xoolee au niveau national, da ngay gis ne Azhar taxawaay bu dëgër la taxaw ci système éducatif. Ala mustawa watani, taux d'admission bi 48,31, mais taux d'admission bu institut Al Azhar romb na boobu, 64,56 %. Kon foog naa nag loolu tamit mat naa jébaale, te chiffres yi ñuy wax, détails yi mi ngi fi, xaj na ñoom danañ ci ñëw. Kon loolu daal moo taxoon ñu woote nit ñi, woo leen. Wax dëgg Yàlla, ñi ñu woowoon nag ñëpp wuyu si nañ. Woowoon nañ autorité locale yi, autorité académique yi, autorité administrative yi, woo nañ parents d'élèves yi, woo nañ élèves yi, woo nañ kilifa diine yi, woo nañ kilifa aada yi. Képp kuñ fi gisut it, ndawam a ngi fi wala mi ngi ci yoon wi di ñëw. Kon foog naa buñ doon leeral lan la ñuy xaar ci jataay bi, insha Allahu taala, bëgg nañ ku fi jóge da nga am loo xam ci liggéeyu institut Al Azhar bi Serigne Mourtada sampoon, te doomam ji di ki ab xalifaam di sëñ Maam Mor Mbàkke wéyal ko, ànd koog njaboot bi. Ku fi jóge, incha Allah, da nga xam lenn ci seen i injaazaat, waaye da nga xam lenn ci seen taxawaay, waaye da nga xam tamit établissement bi nan la fullaale ak njabootam ak nan la yittewoo seen mbir. Kon foog naa loolu bokk na ci li nga xam ne suñu yéene la ci ku fiy génne génnaale ko lu mu gàtt gàtt. Ñuy yeesal cant gi, yeesal ngërëm li, di sant mboolem ñoo xam ne nag jàpp nañ ci bis bi. Ñi ci war a ñëw ci détail bi nañ ci ñëw. Am na ñoo xam ne def nañ ci seen alal, am ñoo xam ne def nañ ci seenu ñaq, am ñoo xam ne wàllu organisation biñ ko tàmbalee léegi nelawuñ, tooguñ, tëdduñ, dañ cee nekk rek të bàyyi. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di ñaanal mboolem ko fi teew, tànk yi nga ñëwee ba ya ngay delloo, Yàlla def ko aw yiw, te kenn ku ne ci ñun delluwaat ci sa njaboot ba àgg fekkaat leen ci jàmm. Fii nga jógee nga bàyyi ci jàmm, te li la fi indi woon nga yóbbaale ko. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la mu mbokk yi santoon ma jot li leen ko. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.